Asalaamualeykum. Ñu ñëw déglu fii di leen wax rek, yéen ñëpp, ñu ngi leen di wax thank you pour ñëw toog fii di ñu déglu. Ñu defoon rek benn post buñ defoon ne dina ñëw fii tey pour ñëw wax tuuti si li nga xam ne yéen ñëpp Gambien yi yéen a see wax. Ma ni tamit ma nekk Gambien boo xam ne su suma waa réew jógee ñuy wax si wax boo xam ne ma ni tamit laajte naa wax bi naka la demee, ma am sañ-sañi wax si. Ma nekk Gambien comme yéen ñëpp. Si weekend bi yëpp maa ngi doon follow comments yi nga xam ne yéen a ngi koy def si affaire Ibrahima di Gambien bi nga xam ne police yi di anti crime unit ñoo ko jàppoon gannaaw bi ñu leen fekkee woon ñu doon party si benn place boo xam ne lounge la, ñu ne Ice Lounge. Ñu ne te fekk sax next to foofu noonu sax am na yeneen party yu fa doon xew bi fa gaa yi nekkee. So mu nekk loo xam ne fekka state of emergency bi jeexoon na te tamit yokkuñ ko woon. So mu am ñu bari ñu génnoon. So foofu lañ leen fekkoon, ñu dal di jàppa xale yi. Biñ leen jàppee ba ni mu fa demee, yéen ñëpp li ngeen di binda follow nañ ko, gis nañ statement bi nga xam ne moom la police yi génnee. Ak bu police yi seen statement bi génnee, lii nga xam ne mooy family Ibrahima, ñoom itamit génnee nañ seen statement, nit ñi dal di ko gis. Ma am nag ay messages ñu may binda di ma wax bi, ma ne leen ne waaye foog ñu ni tamit ñu xool waxtaan bi, ñu gëstu ko, verify ko, balañ si mun a ñëw, ñu ñëw wax si. Tey nag ma ñëwoon, waaye balaa ñuy sori si wax bi, man balaa may wax sax, dinaa call ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, because wax naa ñoom ci suba, wax naa ak ñoo xam ne tamit si struggle lañ bi lañ nekk, kilifa lañ fi, laaj leen ñoom itamit seen xalaat ak lan moo xew exactly. Ñoom ñëpp ñu wax ma. So dinaa call xale bu góor bii nga xam ne moom mu ngi fa woon, fekkee na ko, ñoom lañ jàppoon, parce que call naa ko ci suba, wax ak moom, ma laaj ko ndax suñ ko bëggee pour mu ñëw wax ndax du mind, mu ne du mind. Bu fekkee ne network bi allow nañu, dinañ ko call moom itamit ñu déglu lu muy wax, den man ma wax li ma ci xalaat. Li ma ci xalaat tamit ma wax ko tamit si soose, si naa bang. Hello, Dad. Waaw, yow pare nga, di nga mun a wax, man pare naa. Ok, waaw, so léegi maa ngi laa def si line bi pour yow tam nga wax ñu. Man balaa may wax, dama lay laaj yow nga wax ñu lan moo xew. Asalaamaaleykum, naka nga def, Dad? Naka nga def?
Jaama rek, alhamdulillah.
So yow da nga nekkoon si nit ñi jàppa ak Ibrahima bés boobu?
Waaw, maa ngi fa woon.
Waaw, dama bëggoon nga wax ñu lan moo xew, ñu xam ko si sa yow sa gémmiñ, parce que witness nga te bokk nga si koo xam ne dañ la arrestoon tamit.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon nga wax ñu loo ci xam.
Waaw, so lii moo xew, ñun ñu ngi woon Ice Lounge. Am na benn place bu tudd Ice Lounge fii boori Sénégal bi.
Ice Lounge.
So Ice Lounge, waaw. So dafa am ku fa amoon birthday nii, so ñu invite nii. Ba pare léegi ñu invite ñu, ñu ñëwee lifin dañ pour dañ aaga foofu noonu rek, amut 5 or 10 minutes, anti crime ñëw foofu noonu ak i fetel ak police yu bari ak i four, ñetti pick-up. Esa nga ñëw lock up foofu noonu yëpp. Gaa lay na rangloo ñu, ñu dugga si lifin bi, si moto bi, si moto yi.
Waaw.
So gaa yóbbu ñu anti crime bu nekk Bijilo fii nii. So su kaw loolu noonu, bu ñu àggee anti crime foofu noonu, gaa yi dugal, dina jël ñu bindandi, dugal fii, dugal fii, paak ñu ñëpp si benn place. Gaa ñu ne ñu arrest pour public, because of public gathering. Ba pare gaa yi dugal ñu si benn cell yi ñun 30.
Yéen 30, yéen 30 lañ dugal si benn cell.
Yi ñun 30.
Waaw.
Lañ dugal si benn cell. Understand? So ñun si cell bi foofu noonu ñu fa fanaan ñun ñëpp. Léegi si suba si, góor gi moom bi mu jógee, mu ñëw, ñëw na foofu noonu, saaga na, tàngal na foofu noonu yëpp, ba pare mu ne nañu gaa yóbbu ñu dem béy.
Góor gi Mbuub moo saaga, dafa saaga.
Góor gi Mbuub mu ne saaga di aalu di wax, daf ñoo dal xawma lan, daf ñoo lii, di ñu threaten, understand, di ñu jéem a tiital.
Si threaten si, lan la wax exactly bi mu leen, bi nga ne def leen threaten, lan la wax? Dafa wax dañ leen di def dara wala naka?
Non, dafa ne xam ngeen ma, xam nga ma may kat, man maa dee, man maay lii. I can't remember exactly what he was saying because I wasn't taking him seriously. I was like, kii moom dafa bari wax. Mu ngi nekk di yuuxu foofu noonu de, yéen xam ngeen ma, man maay góor gi Mbuub.
Soo leen lifinutee dëkk bi, man maa fii rek la, xaw ma naka naka dugg na fii, gën na fële. Understand? So léegi after mu ne gars yi ne ñu yóbbu si beere si biti, ñu dem béy. Léegi ñu dem béy, ñu jox ñu pi plot of land bu ponkal boo xam ne ñu ne nañ ko béy ba pare. Plot of land bi mu ngi amee i mboxa yu ndaw, understand? Comme gaa ñu fa ji i mboxa ni si biir ñax yi. Yëpp a ngi jaxasoo. So ñun ñu ngi béy loolu noonu, ñoon mën a ibi ak yëpp, understand? Ñu ngi béy loolu noonu. Léegi benn si police yi, si ku nekkoon di ñu supervise parce que ñu ngi béy, kooku noonu moo nekkoon di wax ne waa moytu leen mboxa fii, ku fi dama mboxa yi dina la def nii ak nangam sangam ak yooyu noonu. So léegi ñun xamee wuñ mboxa yi, ñun ñu ngi béy, ñun xamuñ béy, xamuñ loolu noonu yëpp. So ñun ñu ngi béy, ibi ñu ngi béy sax, kooku noonu mu fekk ak bu ma ibi dañ xamoon a am exchange of words. Ibi mu ngi wax ne xamee man xamee ma mboxa yi de. Kooku mu ne ko ah, bul ko xamee nga xool tax ko dox ko fii nii. So kooku loolu naxari na ko. So ibi mu ngi béy bu dox benn mboxa rek, kooku noonu daw si góor gi Mbuub ne ko ne ibi mu ngi am na ko fi nekk di dox mboxa yi. Mu ne moom moo tey xameewu ko because of moo xameewu ko. Understand? So góor gi Mbuub noonu la ñëwee foofu noonu, mu ne kan la? Ñu ne ko ne kii la. Mu ñëw rek, dafa ñëw rek, daf ko pop, dafa dóor kii dóor bi ba mu kooku daanu, ba mu sëga nii ba pare mu këf lifin bi si loxom bi, xaw bi, ngoosi ngoosi bi, mu këf ko si loxom bi rek. Kooku nu mu sëgee noonu la ko ko dóoree si bagage bi, ci private sami.
Ndongo Mbuub si boppam moo jël ngoosi ngoos bi dóor ko ko.
Góor gi si boppam dafa këf ngoosi ngoosi bi si loxo ibi. Ba pare mu dóor ko ko si bagage bi. From si gannaaw.
Waaw.
Understand? Kooku mu ngi sëga. Mu dóor ko ko pam, maa la ko dóor ba ay kooku foofu la tëdda sax. I moo le more than 5 minutes after mu jóg di doxantu di ko di lifin, mu ngay sox kii, mu ngay sox, da ngay gis ne mu ngay pain, mu si pain. After mu seben seben maa ngi xonga cur, you know, so mu ngay seben deret daal. Ba léegi góor yi moom ñu ko expliqué na ne comme ça ku ko wax ne bro balal ko de, ah, da nga bëgg ma lii, da nga bëgg ma lële. Ba pare xam nga gaa ñëwoon foofu noonu di ñu ne dañu train noonu, ñun ñu ngi fexeel foofu noonu pam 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 pam, ñun ñëpp fu mu nekk nii léegi gars yi ragaloon nañu, kenn mënut a demaat, ñeme ñu da dem ne ko ne lii wala lële. Wala sax so mu bàyyi ñu ñun ñëpp su kaw loolu noonu yëpp de. Bu ñoo release, bu ñu gars di release, mu ne Ibi dafa nekk di pretend. Waaw, dina ko won ne moom faalewul lu moo soo nii yëpp, na ko gars yi delloo si cell bi. Mu bàyyi ñu ñun ñëpp, moom kum gaañ still mu bàyyi ko si cell bi. So ñun lu ñu xalaatoon foofu noonu moo nekk comme ça, xëy na dafa feel ne dafa tiit ne mu ngi gaañ saay, so daf ko bugg a téye fii nii rek ba si kanam, after dina ko bàyyi. Kii ba boori 7 si guddi, ba ñu bàyyi si suba ba 7 si guddi, bàyyi ko ba kii after père ante moo war a ñëw foofu noonu pour bail si ko. Understand? Still góor yi moom ñëwul sax pour wax ko ne naka nga def, o yow maa ngi, yaa ngi wér, dafa nekk di ko saaga rek. Génnal fii, yow sa lii daf ma tiitalut, xam nga ma, xam ma nii, man maay góor gi Mbuub, xaw ma naka naka, demal sa yoon, ëllëg nga ñëw report. Noonu la gaa génnee ñoom, ñun ñu dem.
So dafa mel ni bi mu ko dóoree ba kii di seben deret ak yooyu yëpp, ñu ngi ko bàyyi foofu si cell bi.
Ñu ngi ko bàyyi foofu si cell bi moom kenn, ma ne la moom kenn ba boori timis, moom kenn mu ngi foofu noonu. Soo waxee rek mu ne, soo ku ko dem ku di ko ñaan rek, su demee di ko ñaan rek, mu ne léegi moom daf ñoo dugal ñun tam si cell bi.
Xanaa Ibrahima waxu ko woon ne ko moom mu ngi seben deret?
Mu ngi ko ñëpp wax ne ko ko, everyone, ñëpp, everyone, ku nekk. Ba pare moom moo ko gën a xam sax. Léegi moom bu mu ko xamee, mu ne moom faalewut kooku noonu ak lu moo lifi ne, nu moo sooxee noonu. Moom gis na, moom def na yu gën a garaaw yi te def si génna. Moom faalewut loolu noonu, soo kii na dem toog si biir cell bi, bu mu ko yab.
Ok, so léegi tey si suba Ibrahima, fa naa yaa ngi këram, këram nga nekk nii, right?
Waaw, yeah, man si maa ngi taxaw si mbedd bi.
Mu ngi waroon a dem report tey, dem na?
Dem na report, waaw, dem na. So ñu xay ñun nañ ñun 400 ñoo nekkoon si kër bi, ñun ñëpp a ko bëggoon a escort foofu noonu si lifin bi. After Ibrahima si boppam moo ñu ne non, nañ xaar, nañ kaamangu, ñu dallu ba moom mu dem report bi, léegi ñu seet la mooy xew. Président léegi mu dem report bi, mu ñëw ak yaa ñu ne mu delluwaat next Monday.
Ñu ne next Monday mu dellu.
Waaw, léegi te Ibrahima la la def, because ñun ñëpp a fa nekkoon, ñun ñëpp la ama, ñun ñëpp lañ arrêté. Lu tax ñu nekkoon di dem report?
So léegi yéen li xew rek mooy party bi ngeen dem. Léegi mu ne lu tax sax ñu jàppale, mu ne xanaa COVID bi la, because loolu state of emergency bi, yéen bi ñu leen doon jàppa fekka fa naa jeexoon na de, waaye announce suñu woon ndax dafa continuer.
Góor gi comme lu ma, comme am na club bu nekk si kaw foofu noonu ak club bu nekk si suuf. Léegi ñoom saa yu ñëwee dañ leen ñëw si suuf. Léegi gars dem fa ñëwoon force. Foo am na time bu ñu fa ñëwoon ñu close club bi. Léegi this time nag kenn am na feeñ na dafa am ku leen jox information ne club baa ngi ibbi. So moom mu ñëw mu ne public gathering. Understand? Mu ne moom loolu la ñu arrêté, public gathering. Waaye still yaa ñu yóbbu si public gathering si biir cell bi, ñu ñun tati ñu si biir benn place boobu noonu, te foofu moo gën a xat club.
Waaye yéen bi ngeen doon party, du club bi Ice Lounge moo nekk bu nekk boori Afra FM?
Waaw, moobu la.
Yéen léegi bi ngeen demee Ice Lounge, fa naa am na beneen party bu fa xewoon, beneen club mu ngi doon dox si boor boobu.
Beneen party bu fa xew si kaw, si club bi si kaw.
Ñooñu jàppoon nañ leen?
Ñaari club la ba xam nga kan mu am.
Ñooñu jàppoon nañ leen.
Ñaari, hello?
Waaw, ma ne yeneen groupe bi doon club bi ibbi woon, nit yooyu jàppoon nañ leen.
Foofu jàppuñ kenn, foofu gars yi duñ fa dugguñ fa sax, foofu gars yi duñ fa dee dugga sax.
Ah, yéen rek lañ jàpp, ñu yóbbu leen. Ok, dafa mel ni dafa am call, because wax na ne call bi is on hold. So kii tamit mooy ku bokk ci gars yi, ñoom ñoo nekkoon di def benn party comme ni mu leen ko waxee, dañ amoon. Waaw, hello, hello.
Hello,
Nga xam naa network bi la woon. So waaw, so léegi yéen lii moom du report waat ba Monday, lundi lay.
Network bi la.
Waaw, lundi lay dem report, incha Allah, lundi lay demaat.
Waaw, Monday moom gisut góor yi sax, Sow, waaw, Sow la gis, Sow. Bu mu demee nii tey.
Ah, bi mu demee.
Sow moom mu ngi ko doon jéem a dimbale dadi sax. Sow si boppam dafa tiit ba nga xam ne su demee wax ak góor gi Mbuub sax, góor gi Mbuub ba sànni loxo, ba sànni ko loxo nii.
Waa, góor gi Mbuub, su fekkee ne moom mooy, waaye su fekkee ne moom mooy commander bi, anti crime unit, lu tax moom ci boppam sax moom moo dee dóore, moom muy xuloo? Xanaa amut nit yuy liggéey, ñu faa liggéey?
Ma ne am nit yaa ngi foofu noonu, dafa mel ni góor gi Mbuub daal foofu noonu dafa mel ni comme moom Yàlla la si biir foofu noonu, si biir foofu noonu. Su waxee bu raamal sax, police yi leen dee raam. Man mënuma understand loolu noonu, like, why is that happening? Like, he's just one human being, you know?
Su waxee gars yi raam foofu, gars yi
Plot of land bu mu ñu jox ñu lifin sax dafa over rëy, te loolu noonu yëpp lañ am pour jeexal te defuñ dara, kenn defu dara, you know?
So léegi
wax ñu def, dañ ko dee def. Su ne def leen lii, dañ ko dee def. Amul kenn ku disobey or any problem or nothing, you know? He was just there acting, mu ngi abuse lifinam.
So léegi yéen ñi ñu bàyyi, yéen amuleen benn condition, dañ leen bàyyi ne ngeen ñibbi rek. So léegi yëpp jeex na.
Dañu bàyyi rek ñu ñibbi.
Waaw, yëpp jeex na.
Ñu ñibbi. Da waxuñu dara, charge ñu dara, kër lifinuñu dara. Dafa mel ni dañu yóbbu foofu noonu rek, bu ko def daf leen neex.
Dafa mel ni yéen dañ leen yóbbu. Léegi xaaral, yéen dafa mel ni dañ leen yóbbu. Léegi ñu yóbbu leen ngeen dem béyi, ngeen di béy. Ibrahima xàmmeewul mbooxa bi parce que yéen mi xamu leen béy. Ngeen dem, moom xàmmeewul mbooxa bi, mu daaneel mbooxa bi, mu dog mbooxa bi. Loolu moo tax moom ñu jël léegi ngosi ngos bi dal di ko ko dóor.
Daal di ko ko dóor, waaw.
Ah, so léegi ana Ibrahima, moom def la sori?
Ibrahima moom mu ngi la, mu ngi xamoon nag, arama ma check ko.
Waaw, check ko, ma koolaat. Su fekkee ne free na rek nga text ma, nga ne ma free na. Moom tam ñu déglu ko tuuti, seet ko naka la def rek, nit ñaa ngi seetaan.
Ok, baax.
Waaw, seetal ma ko. So mbokk yi, ni ngeen ko déggee, ñu ne lii moo xew. Kii bokk na ci booy yoo xam ne moom mu ngi fa woon, ñoom ñoo amoon birthday. Ñu ne seen benn xarit bu jigéen moo amoon birthday. So ñoom ñu dal di dem ci party bi. Ñu ne fu ñu demoon di Ice Lounge. Ice Lounge mu ngi boori Afra FM noonu. Am na yeneen club yi fa nekka. Ñu ne club yooyu yëpp a ngi ibbi woon, waaye ñoom ñeneen ñi waxuñ leen dara, ñoom rek lañ ñëwoon, ñu dal di leen jël. Lii nag bi mu doon xew, mu ngi fekk state of emergency bi elapse na, wante tamit fekk government bi defaguñ benn announcement whether they're going to extend it or they're going to stop it, comme after statement bu génna. That was not made clear at that time, but the state of emergency fekk elapse on na. Den si la gaa yi ñëw. Ndongo Mbuub, xale bi wax na, dégg ngeen li mu wax yépp, ne Ndongo Mbuub moom moo ñëw doon leen doon tigal, ne leen xam ngeen man maay kan. Te bi mu jëlee ngoos ngoos bi dóor ko ki nga xam ne mooy Ibrahima, daf ko wax ne ko lii du dara, man dama dee def yu gën a garaaw lii. Te going by his records, you will see ne Ndongo Mbuub definitely def na yu gën a garaaw lii. Soo dégloo lii nga xam ne moom moo nekk ci TRRC bi, demoon na foofu, amoon na waxtaan yoo xam ne defoon na ko fa, am na yoo xam ne moom ci boppam admit na ko, xam na ne yu wrong la def. Soo seetee tamit li nga xam ne mooy Commission of Inquiry bi, gannaaw bu April 10 11 amee woon, nga seet foofu tamit Ndongo Mbuub tamit turam mu ngi fa, commission bi jàppoon na ko. Te Ndongo Mbuub nekkoon na nit koo xam ne mooy bokkoon si ñu dem St Augustine's, dal di jël nit yi dóor leen fa, te dóoroon nañ kii nga xam ne tamit mooy Sabally ticca bi, Ndongo, góor gi, ngeen baala ma, góor gi Mbuub, dama di nekk di jaxase turam. Góor gi Mbuub bokkoon na si ñi nga xam ne bokkoon nañ si ñi dóoroon Sabally si time boobu noonu tamit, di ticca boo xam ne moom moo nekkoon St Augustine's. So góor gi Mbuub bokkoon na ci ñooñu noonu tamit. Soo seetee Commission of Inquiry bi, si page 23, page 24, implicate na ko foofu ne biñ demee St Augustine's, ñoom ñoo jëloon fetel yi, di ko doon jël, di ko dóor xale yi. So ba léegi mu war laa jaaxal lan moo tax góor gi Mbuub mu jaral Gambia Police Force ñu dal di ko fa téye, si koo xam ne fu mu nekk moom tax na ba ñoom seen der mu ngi yàqu. Moom tax na ba nga xam ne léegi ñëpp ñu ngi amee police bi di wax seen affaire. Nga war de laajte sa boppa lan moo tax benn Gorgui Mboob bii mu war leen a jaral ñoom ñu jàpp ko foofu. Ba léegi nga seet si case si Killa Ace. Killa Ace ba mu jógee wax affaire Gorgui Mboob boobu tamit, nit ñi jaaxaloon na nit ñi ba ñu ngi doon wax ne lan moo tax lii nii yépp mu nekk di xew. Nit ñu bari sax weddi woon nañ Killa Ace bu wax bi génnee, parce que gis naa ñu ko doon baalu axa, ñu naan ko lan moo tax yow yaa bari problème, yow Killa Ace da nga bari fitna, lu nekk gars yi waxoon nañ ko ko. Mu dal di nekk loo xam ne mu ñëw génna, mu ñëw nekk digga. Su ngeen ko seetloo ba benn time Fatu Network cover woon nañ, mooy bi ñu ne Ibrahima ne pour ñu oo ko. Ibrahima mooy ki nga xam ne moom lañ dóor. Léegi moom la ñuy bëgg a ñëw call, su ko defee moom itamit ñu seet ko. Protest boobu noonu amoon boori Bijilo noonu, ñu ngi fa woon. Boobu tamit gis ngeen lu xewoon ak Gorgui Mboob, moo taxoon xale yi génna dal di jël safara yooyu taal ko ci yoon bi. Man maa ngi fa woon, maa ngi taxawoon foofu bu muy xew, man ak Lamine Ndiaye. Tàngoon na trop, man dama xamutoon fu safara yi doon jógee, dañ doon toog rek xale yi di taal. Soo kon Gorgui Mboob mu ngee dem ba nga xam ne dafaa ñëw nekk si security threat. Te su loolu xewee Gambie, ñun ñëpp xam nañ ne youth si, they are over 65% of the population. So Gambia government ak Gambia Police Force ñoom ñoo war a toog ñu seet ne ndax benn nit bi jaral nañu xale yi taal suñ dëkk bi, because already moom mu ngi nekk di am problème ak youth si. Te benn Gorgui Mboob bii tamit la xale yi demoon lakka këram gi. Loolu tam amoon na. Fu mu nekk ni dafa mel ni moom life am ak life family am mu ngi koo def at risk. Te police force bi tam, they sacrificing too much. Yu benn nit jaral na leen 65%, over 65% of the population. So ma jéem a call Ibrahima because ñu ne mu ne naa call léegi, mu ngi xaar ñu call Ibrahima, ñu déglu ko moom lan moo xew. Booy bi explain na leen ko ba soona, ba explain na yëpp, te am sure ne yëpp génn na si news bi, media bi fu nekk. Waaye ñu dal di déglu Gorgui Mboob. Xam nga lu tax duma dee mun a wax turam? You know, I keep saying Ndongo because I'm sure you all know what happened with Ndongo. Mooy ki ñu doon wax si time struggle bi. Ndongo mooy woon kii dëkkoon Bwiam te gars yi reyoon ko tamit, jongla yi reyoon ko. Moo tax turam nekk di ñëw because moom itamit case am was a very serious one. Kooku moo tudda Ndongo. Kooku moo nekkoon Bwiam. Moom lañ wax ne ñu ne maalo yi ñu doon distribute la waroon a dem distribute ba gars yi reyoon ko. Maalo yi Yaya Jammeh doon maye noonu. So moo tax turam bi continuer di ñëw. Yal na ko Yàlla yërëm. Fu mu nekk nii nag, Gorgui Mboob la, moom la ñuy wax. Mu nekk loo xam ne daal doy na waar, jël nit yóbbu leen, nga ne na gaa yi dem béyi, gaa yi dem nañ béyi, ñu ne loo wax ñu def ko, nga dal di jël ngoos ngoos di leen ko dóor. Mu nekk benn nit boo xam ne turam bi mu ngi nekk di génn, te lu mu def police yi moo gën a garaaw, because according to information bi ma am, ñu ne bi lii xewee, IGP daf ko oo laaj ko ne ko li xew nii dañ bëgg nga wax ñu lan moo xew. Ñu ne mu mislead police bi. Ñu ne that was the reason why police force bi génna ñu dal di wax ne li nekk di dem social media is not true. Ñu ne because ñoom dañ ko based on information boo xam ne moom ci boppam information boobu la leen jox, which put the police in a very, very funny situation, because credibility is very important for the Gambia Police Force ak any institution boo xam ne am na. So su fekkee ne ñoom génn nañ di waxee nii loo xam ne xew na, police bi génn dal di ko dajji, ñu ne te fekka Gorgui Mboob moo leen ko waxoon. Kon loolu tamit nekk na loo xam ne loolu rek sax beneen problème la of its own. So police bi war nañ koo laaj lan moo tax moom mu war a ñëw wax police bi wax boo xam ne amut. Loolu war nañ koo seet bu baax. Dafa mel ni ñu ngi ko call, waaye line am bi dafa mel ni moom internet am bi is off. Ñu call ki ñu doon waxal, ñu wax ko ko, su ko defee mu trial ñu Ibrahima, ñu ñëpp ñu dégg ko, make sure ne he's fine. Call nañ Ibrahima, waaye line am bi demul de, doo ko jox sa bos. Dafa mel ni network am bi connected.
Waaw, man maa ngi doon dox di lifinaale, xaaral ma ko ma doxaat dellu. Waaw, même one second, même one second, waaw.
Waaw, ma teg di nga call ma soo ko jotee. Ok, so ñu xaar ko moom mu call ñu, moom line am bi demul through, call nañ nombaam bi. So lii la maa ngi gis ne Gambian yi, a lot of Gambians are calling pour ñu dal di jël Gorgui Mboob, dal di ko jël génne ko. Kon lii nekk na loo xam ne it should be of great concern to the Gambia Police Force. It should be of great concern to the Ministry of Interior. Like I said, it's just one person against a population of young people boo xam ne is over 65%, and a lot of them have been complaining. Moom tamit, he's one of the reasons lu taxoon loolu amoon, safara bi tàkkoon noonu, mooy bi ñu demee woon ci marché bi, dal di jàpp nit ñi ñu wax ne dañ dee jaay stolen goods.
Mooy booy boobu fa la deeyee woon, ñu dal di ko jël dóor ko, te ñu ne dafa am asma, ñu tëddaloon ko lopitaan ba mu mujjee dee. So dafa mel ni Gorgui Mboob si diggante boobu ba tey affaire am mu ngi nekk di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw. So nekk na loo xam ne Gambia government bi su dee bugguñ si dëkk bi tàkka, kon moom war nañoo mun a seet affaire am naka lañ koy mun a def. Depuis April 10, 11, wax naa leen ne report bi mu ngi fi. Su ngeen demee page 23, page 24, di ngeen gis fu ñu ko tuddee ne moom moo demoon, moom Gorgui Mboob da doon yóbbu ay fetel di si dóor nit ñi. Dóoroon nañ teacher bi Sabally, am na yenn students yoo xam ne ñoom ñëpp seen tur mu ngi ci report bi, dóoroon nañ leen. Dem na ci TRRC bi, weddi woon na, waaye koona nañ ko koona boo xam ne mujj naa génn, mu dal di ko confess. So kon soo gisee ñun ñuy jóg di wax, saa yu wax amee ñuy jóg wax, nit ñi di ñu bind ne ñu wax leen, yéen ñëpp óor na ma ne wax ngeen, parce que man ëppalewu ma leen dara si Gambia. Waaye li tax tamit mooy ñun ñëpp dafa am lu ñu xeexoon, ñun ñëpp ñu def ko, ñii jël seen carte vote, ñii dal di jël seen yéen xaalis dugal ko, ñii dal di jël seen voice ñu dugal ko. Soo kon li ñu ñor mooy affaire yi Gambia. Moo tax bu jógee ñu dee passionné trop si affaire yi Gambia. Dafa mel ni sa doom boo jël nga sanga ko ba mu set, you know, nga toppatoo ko, nga mu set be sol mboobu correct, yëpp correct, nga dool ko, nga gis ko mu dem dugga ci poto poto tilimal boppam, ni muy mel ci yow. Ñu ni tamit affaire yi Gambia noonu lay mel si ñun. Suñ sañoon duñ am benn cause sax pour ñoo génn di taxaw di wax affaire yi Gambia, because ñun foog nañ ne li ñuy wax tey loolu noonu yépp waxoon nañ ko ñun. Ok, ñu dafa nekkoon si call, mu ne ñu call ko léegi. So ñun foogoon nañ ne wax bu ñuy nekk di wax nii yépp ñun kenn du ci delluwaat, because ñun ñi li ñuy wax nii ñun ñoo ñi ci nekkoon, ñoom ñoo nekk di liggéeyaat. So ñun dañ foogoon ne ñoom waroon nañoo xam exactly ban direction lañ war a yóbboo dëkk bi. Lii neexut kenn. Every day nga ñëw toog di wax si fi Gambien yi, neexut kenn. Buñ sañoon kenn du wax, because ñun foog nañ ne by now everybody should be able to know li ñu war a def, ñu xam wrong from right. Ndongo Mbuub sax amul benn, Gorgui Mboob amul benn right pour dóor kenn. Kenn amul right boobu, kenn amul right yi dóor kenn dara. You have no right to do that. Loo war a def mooy su problème amee, yow Gorgui Mboob am nga nit yoo xam ne officers yi nga xam ne ñu ngi fa, whatever should be done, ñu discipline nit kooku noonu, wax leen loolu, ñu discipline ko. Waaye you have no right pour ekkati sa loxo dal di jël nit di ko dóor. Loolu is very, very, very wrong. Amut fenn. Xam naa ne issues am na in America fii nii si police yi, xëy na dinañ ne def dee xew fu nekk, waaye li xew America gis ngeen ko. Police yu bari ñu ngi cut seen budget si, dañ ko cut. Chokeholds ban nañ ko si yenn states yu bari, du fa am, because li xew mooy public outcry bi am after George Floyd. Chokeholds du amati si yenn state. Yenn police ñu ngi wàññi seen xaalis. Démb rek ñu ngi wane si news bi, police yi léegi ñu ngi leen dugal si beneen new kind of training, ñu ngi leen di trainaat, because li xew du nekkut loo xam ne dafa correct, waroon naa xew. Te leneen li nga xam ne tamit moom góor gi def na ko, te li nga xam ne is wrong, mooy yóbbu xale yi, di yóbbu leen di leen béyloo. Loolu tamit xaw ma ndax lu waa Gambia, man gisuma fuñ binda ne. Xam naa ne prison am na ñoo xam ne dañ dee am, suñ leen convicté ba pare ba gars yi dem prison, dañ dee mun a nekk with hard labor, dañ dee mun a dem nga liggéeyi. Waaye ñii fooguma ne dem nañ benn court, te fooguma ne wax nañ leen ne dañ leen charge si anything ba ñu war a am hard labor, ba ñuy war a dem si ay tool di fa béy. Loolu tamit is not right. Bi gars yi demee, ñaari parti amoon, jàppuñ ñeneen ñi, ñii lañ jàppa, ñu jàppa leen, yóbbu leen, béyloo leen. Loolu tamit dafa wrong. I think ne time boobu they should have just dealt with the issue. Li am foofu, su fekkee ne dañ def loo xam ne was very wrong, ñu war leen a yóbbu court, waroon nañoo jéem a seet naka la ñuy defee loolu. Waaye du rek del jël leen si suba, enu leen, yóbbu leen ne ñu dem béyi. Loolu tamit I think is wrong. Dem béyi, moom wax na dëgga, xëy na dëgga la xamul tool, parce que bi ko Yàlla dogalee du ñëpp a xam yi fi béy, du ñëpp a ko xam. Ñii dañoo béy, ñii béyuñ, ñii faama lañ, ñii duñ faama. Am na ñoo xam ne mosu ñoo dugal sa si tool. Maa ngi fàttaliku time yi Kanilaay, biñ doon yóbbu Gambien yi foofu ñuy dem di béyi. Benn ministre wax na ko Yaya Jammeh, mu ne ko: "Nga baalal ma, man Banjul laa jógee, munuma béy." Te béyut, daf ko ko explainal, mu ne ko: "Man munuma béy, Banjul laa jógee." So kon waxuma ne ñu jógee Banjul munuñ béy, am na ñu fa mun béy, waaye am na ñoo xam ne tam munuñ, comme ni ñeneen ñi munee def yeneen things, ñeneen ñi munuñ ko. Mu am tamit the same lu xew si situation bi, xale bu góor gi lu mu ko wax mooy ñoom munuñ béy, xàmmeewul mbooxa bi, ñax bi, ñu ne mbooxa bi la jël dog ko, bi mu dogee mbooxa bi noonu lañ ñëw dal ci kawam, dal di ko jël ngoos ngoos bi di ko ko dóor. Mu nekk loo xam ne correctut fen fen fen. Ñu dal di try Ibrahima, mu ne ñu call ko, waaye dafa mel ni number bi du dee def calling rek la dee def, du dee def ringing. So loolu mooy problème bi, foog naa internet issue la.
Internet issue la. Woto m baadiŋolu mennu be n lamoyi kaŋ jaŋ, m be a fo la ali bee ye bisimillahi. Niŋ meŋ be diyaamu kaŋ nuŋ doroŋ, wo leŋ kammandiŋo ti meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ, ŋa a fo it is not going through. Ate fanaŋ be nuŋ jee le, itolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ i ye itolu le muta, i ko i la crime o meŋ ti, i taata party doo le to, i la friendoo le party soto Afra FM bala, i taata jee, i naata i muta wo le to, i ko biriŋ Gorgui Mboob la moolu bi naa, i niŋ kidoolu le naata komeŋ i ka taa keloolu la, i ko i naata wo le ɲaama, i ye i muta wo le to, i ye i samba, itolu moo 30, i ye i ke cell kiliŋo to, i ko kabiriŋ i ye i ke cell kiliŋo kono, biriŋ fanoo keta i ye i samba, i ko i taa dookuwo la, i taa bindewo la, dulaa doo le to jee, ko dulaa baa leŋ. I ko kabiriŋ i taata tubaaɲoolu ye wolu le fii jee, bari boyoo ɲiŋ maŋ tubaaɲoo ɲiŋ suutee aniŋ ɲaamoo, tubaaɲoo kuntuta a bulu. I ko wo time leŋ Gorgui Mboob naata, a ye daboo taa, dabandiŋo i ka bindewo ke meŋ na, a ye a taa, a ye a lipa a la private part to. I ko kabiriŋ a ye wo ke, kambaanoo ɲiŋ ye a dati, a ka yeloo sumuna, a ye a fo a ye biriŋ i muruta. I ko bari Gorgui Mboob ko a ye ne ko ite maŋ a loŋ nte mu jumaa le ti, nte ŋa kuwolu ke le mennu garaawuta ɲiŋ ti, kuu buka bo jee. I ko a ye wo le kumoo fo a ye. A maŋ soŋ a ye taa lopitaan, boyoo ɲiŋ tarata jee le, fo wuraaroo la a taata lopitaan. Biriŋ niŋ moolu fanaŋ diyaamuta mennu ye keesoo ɲiŋ loŋ, muŋ na poliisoolu be funti la, i ye statement fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, i ko ɲiŋ mu i ko kumoo le ti, m maŋ a confirm, i ko IGP ye Gorgui Mboob kumandi le, i ko kabiriŋ a ye a kumandi, i ko Gorgui Mboob faŋo wo le ko a ye ko kuwolu i maŋ tooɲaa fo. I ko a naata poliisoolu mislead, i ko wo le to le i taata i ye wo statementoo bondi, itolu naata wo diyaamoo fo ko poliisoolu maŋ moo lipa. A naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ a maŋ ke kuma sotoriŋ ti. Ibrahima la family naata funti, i ko hani ɲiŋ kumoo meŋ be keriŋ a maŋ ke kuu sotoriŋ ti. So ntolu fanaŋ naata ɲininkaaroo ke ko, niŋ a ye a tara Gorgui Mboob kiliŋo, niŋ i ye a jiibee April 10, 11 la kuwo, a too bondita jee le, i ko a keta moo ti le meŋ ye a loŋ ate le ye wo teacher ɲolu lipa, Sabally ɲolu aniŋ studentsolu bi jee mennu ye a loŋ ko ate Gorgui Mboob, ate le ye wolu fanaŋ lipa, a be commissionoo to. Niŋ moo wo moo taata i ye commission reportoo ɲiŋ jiibee page 23, 24, i be wo je la jee le, ate Gorgui Mboob a ye kuwo meŋ ke wo to. A naata taa TRRC to fanaŋ, a tookuyaata jee, foloo foloo a ye kuwolu soosoo, a naata funti naŋ, a naata a fo ko saayiŋ a faŋo sonta le. A ka munta ŋa Ibrahima soto le. Hello, Ibrahima. Naka nga def?
I am not on air, please.
Is this Ibrahima?
Yeah, this is Ibrahim, but I don't want to be on.
Oh, okay, Ibrahima. Yeah, this is Fatou Camara. How are you doing? Okay, yeah. No, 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 you're not live. No, you're not live. I took it off live. I am live, but you're not live. No, no, no. I was just, Olof, huh? Understand naa ne report nga tey si suba, right? Ok, waaye yow yaa ngi fine. Waaw, loolu moom neex naa dégg, comme yaa ngi tane, alhamdulillah. So wax nañu sa friend bi, wax nañu, I just wanted to check on you. Te si case bi sa gars yi tamit reach out nañ to man, sa brother si, I think. Am na ku ñu contact, mu ne sa brother la, waaw. Waaw, waaye tey suba bi nga demee gisuloo Gorgui Mboob? Ah, post office. Waaye dafa mel ni dama gis ne yéen seen family, they want to seek legal advice pour jéem a seet na nañ yóbbu lii nii court. Loolu dëgg la? Ah, so moo tax léegi du ngeen mun a wax. Ok, waaw, no problem. Since, why is it getting complicated? Why is it getting complicated? The documents, hospital papers yëpp are in the hands of the police. Why, how did it go there? How did they get it? So are they trying to keep it away from you? Because without loolu, oh. Yes.
So after bi nga génnee si scanning room bi with all your documents, the police took it? Do you think that they're going to change it? Are you worried that they're going to change it? They're going to change the report? Ñu binda fa ne xëj na dara xewut. Or that's what you think? Oh. But then I don't, man xawma, laajal lawyer, but I don't know ndax that can happen. Hello? Waaye laajuloo sa lawyer yi, laajuloo sa lawyer yi pour sa lawyer yi. Waaw, ma ne li nga war a def, sa lawyer yi ñoo war a dem si police, si lopitaan bi directly, ñu wax leen ne ñoom exactly police, doctor's report bi, medical report bi, ñoom nañ la ko jox, because yow boo bàyyee ñoom ñu jël medical report bi, mun nañ ko change. I'm not saying, you know, dañ koo def, but I'm saying su xewee nag. So I think what you need to do, sa lawyer na fa dem, na dem si hospital bi directly. Waaw, foog naa moom ngeen war a def. Waaw. Waaye am ngeen lawyer. Ok, so ñuy wax ne dañ bëgg a dégg Ibrahima, he cannot be on air right now because moom, waaw, déedéet, nit yi ñooy wax ne dañ la bëgg a dégg, ma ne leen doo mën a nekk on air, nga ne because yéen a ngi door, da ngeen bëgg a dem court, right? Yeah, so moom, he doesn't want to be live on air because wax na ko mu ne they trying to go to court. Ok, so léegi understand naa, dafa mel ni medical report bi mooy issue bi léegi, police yi dañ ko jël. But I don't think the police will change that. Fooguma ne IGP will, I don't think IGP will side with Gorgui Mboob su fekkee ne def na wrong. I don't think IGP will do that. So why just get your lawyers to go, ñu daal di wax ak, waaw, joxal sa doctor si, sa lawyers si. Hello? Ok, so dafa mel ni, hello? Ok, line bi moo nekk di yàqu. So what happened is ñoom they're trying to go to court. Ibrahima family bi, they want to go to court. So léegi ñu ne hospital medical records yi dañ dem ba si lopitaan bi, then ñu ne police yi ñëw jël ko. So nangu wuñ, they don't have access to the medical records. That's what Ibrahima is saying, but he doesn't want to be on air because of, xam nga, sooy dem court, lawyers would advise that, ne bàyyil, bul wax. Waaye mu ne this is what is delaying the whole process bu gaa yi bugg a commencé because amuñ medical records yi. So man, I believe ne the IGP would do the right thing. I'm not gonna sit here and say ne IGP dina laajte pour ñu change documents yi or something. I don't believe he would do that. I think Mahmoud Jobe dina def the right thing. Mu make sure ne family bi tamit am nañ access to the medical documents, su ko defee ñu dal di ko jox lawyer yi, because suñ demee change ko, comme statement boobu génnoon ak niñ leen misleadé woon si statement bi, I don't think ne gars yi dina ñemeñ a demati jël medical records si xale bi dal di ko change, binda fa ne dara xewut. So loolu dina nekk problème. So it's good ne Ibrahima teel nañu ko wax, ñun ñëpp yëg nañ ko. So let's keep an eye si loolu, ñu dal di seet ndax medical records yi would continue to be the same. So, mbaadiŋolu, Ibrahima le be nuŋ line o to, bari comme a ko i be court process kuwo le kaŋ, i lafita taa la court le, i lawyer le soto. A ko meŋ ye delay saayiŋ teŋ wo le medical record o ɲiŋ ti, because i taata le pour i ye wo soto, ka a taa, i ko polisoo doo le naata, a ye a taa from the scanning room, polisoo ye a taa, a ye a samba, so itolu, they don't have access to it. N ko ŋa a miira IGP, nte ŋa a loŋ ne ko he will do the right thing, m maŋ a miira a bi taa ye a fo ko i ye wo faliŋ, because niŋ i ye a faliŋ, i si taa fo noo feŋ maŋ ke a la. Bari moo ɲiŋ niŋ meŋ ye a je a be laariŋ, aniŋ a be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, everything don't seem to be fine with him. So I hope ko IGP will do the right thing. So ɲiŋ Gorgui Mboob meŋ be a fo kaŋ teŋ TRRC ye a muta le fanaŋ biriŋ a ye diyaamoo fo jee meŋ ye a loŋ a maŋ soto. Wo kumoo naata funti le, a keta moo kiliŋo ti April 10, 11, a daa bi jee Killa Ace ɲolu la problemoo, ali ye a kalamuta le, wo boyoo Daabo ye meŋ fanaŋ faa nuŋ Gambia jee fo kambandiŋolu ye dimbaalu mala siloo kaŋ, a bee keta nuŋ a la kuwolu ti, i taata a la koridaa kono le, i ye a la koridaa mala. So saayiŋ niŋ ɲiŋ bee be ke kaŋ moo kiliŋo la, ɲiŋ Ibrahima taa ali ye wo fanaŋ je le. So niŋ ɲiŋ bee be ke kaŋ moo kiliŋo la, saayiŋ Gambia government aniŋ Gambia Police Force wolu le be a jiibee la, moo kiliŋo jarita itolu ye ne i la dookuwo bee tiɲaa, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko itolu lem the youths ti in the country, mennu ye a loŋ they are over 60% of the population. Ali lafita le niŋ wolu bee ye fall out moo kiliŋo la kuwo la baŋ? So it is up to the Gambia government and also to the Ministry of Interior and also to the Gambia Police Force Puru itolu ye a jiibee i lafita ɲiŋ kuwo ke la ɲaameŋ. Either moo kiliŋo jarita i ye a la le baŋ, fo i la moolu, bankoo diŋolu, mennu ye a loŋ ko itolu le majority ti, fo itolu le jarita a ye woto. Woto ntolu te wo decision o ke la itolu ye, bari wo be itolu le buloo kono. Bari niŋ diyaamoo fanaŋ wulita, ntolu bee ka wo maŋ duwaa wo la, youthsolu ɲanta funti la, i ye protest bankoo kaŋ, moo maŋ lafi a la, niŋ wo ɲanta ke la woto, Ministry of Interior, aniŋ Gambia Police Force, aniŋ Gambia government, i be a loŋ na le ko meŋ ye ɲiŋ bee tinna wo le moo kiliŋo ti, itolu lafita meŋ cover la, i ye a muta to the detriment of ɲiŋ kuwolu mennu bee be keriŋ. So, niŋ wo bota a la fanaŋ, meŋ ye nte jaakali hani saayiŋ Gambia la kuwo to, especially Gambia Police Force fanaŋ. Ŋa moo jamaalu je jee le, mennu ye a loŋ they young people, they're capable, they're well trained. Ɲinnu mu dindiŋolu le ti mennu ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ, itolu le ka dulaa bee samba, duniyaa karoo bee, ɲinnu le be i ka dulaalu samba. So muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ ɲiŋ keebaalu le ɲanta forcé too ke la jee, i be moolu lipa la, dindiŋolu bi jee le, i be kooma, mennu ye a loŋ they very well trained? Muŋ ne i te chance dii la wolu la, i ye wolu fanaŋ encourage, i ye naati ɲaato? N maŋ wo fanaŋ understand, n maŋ meŋ fanaŋ understand, muŋ ne ye a tinna. Ŋa a miira woto ntolu Gambian bee ɲanta funti la ŋa Yaya Jammeh tank de. Because it looks like ko Yaya Jammeh, ate le ye the best people tomboŋ Gambia kono, mennu ye a loŋ ko wolu le ye dookuwo noo. It looks like ko saayiŋ kabiriŋ Yaya Jammeh ye wo moolu taa, a ka munta ko saayiŋ ɲiŋ moo toomaalu mennu bee be Gambia, wolu maŋ dookuu noo. A ka munta Yaya Jammeh, a la selection was very good. Because niŋ i ye a jiibee, niŋ i taata police le to, niŋ i taata military le to, niŋ i taata civil service le to, niŋ i taata daa wo daa, i be mennu tara la jee, wolu leŋ Yaya Jammeh ye moolu mennu taa nuŋ, a ye i hire, a ye i ke dookuwo la, hani saayiŋ a ka munta wo moo kiliŋolu le be kuwo bee taamandi kaŋ. Bari nte maŋ a fo ko a mu problem ti, because wolu fanaŋ mu Gambia diŋolu le ti. Bari niŋ a ye a tara a futata situation to meŋ ye a loŋ ko i be kuwolu ke kaŋ ŋa m bori nuŋ mennu la, m bota kuwolu mennu kono, i niŋ i ye wolu ke, woto we do not have a choice but to come out ŋa a fo ko ɲinnu de, ŋa a miira de puru faliŋo ye ke, i si tu noo jee hani saayiŋ, bari woto i be palaasoo meŋ to, how about ŋa doo naati jee, ŋa itolu ke wo le duuma la. Maybe then ŋa a jiibee fo kuwolu be faliŋ na le. Because i mu Gambianolu le ti, niŋ i maŋ moo faa, i maŋ kuu ke, i te a fo noo la i te dookuu ke la jaŋ. Bari at least niŋ a tara kuwolu maŋ tara taa kaŋ a ɲaama, how about ŋa change, ŋa a jiibee moolu mennu ye a loŋ ko i ye experience soto le, i be nuŋ system o fanaŋ kono le, bari i maŋ tara wo position o to, ŋa wolu fanaŋ dundi i koto, ŋa a jiibee fo wo si kuwolu faliŋ noo baŋ. So ŋa a miira wo is important puru ŋa wo jiibee, because for the police to have confidence and trust from us, the people, i be meŋ ke la noo doroŋ, wo leŋ ko to do the right thing. You know, i niŋ i ye wo ke, i niŋ i ye kuu right riŋo ke, fo soojaroolu lem baŋ, ntolu bee ŋa a loŋ ne, when it comes to the military, ntolu bee, we're very uncomfortable having them around us. The reason is because of what happened. Ŋa mennu je, joŋgala le faŋo siita tele to, i ko i ka mbuusoo le taa, i ye a bula moolu kuŋo to, i ye i kaŋo dete, i ye i faa. Itolu le ye a fo de. I ye a loŋ, wo tumoo people were speculating, but now they came out on air and they said it. I ko i ka moolu kaŋolu dete le, i ye i faa, i faŋolu le ye a fo. I ko i ka moolu kuntuŋ kuntuŋ ne, i ye wo bee fo le. So these people are there. Militaryolu faŋo hani saayiŋ niŋ Gambianolu ye i je, m buka haaɲi ɲaa. So wo le naŋ ka a fo ko Gambia is a country meŋ ye a loŋ ko ntolu bee ɲanta taa la therapy le. Ntolu bee. Niŋ i ye moo wo moo jiibee, i ye i muta le nuŋ, wala i baamaa, wala i faamaa, wala i bariŋ. Koridaa ti jee Gambia, nte I don't believe ne am na any kër boo xam ne Gambia, koo xam ne jàppuñ sa mbokka, yóbbuwuñ ko Mile 2, wala yóbbuwuñ ko NIA, wala reyuñ ko. So su loolu yëpp xewee, ñun ñëpp we are a traumatized nation. Ñun ñëpp, nit ñu bari dañ traumatized already. Even though we don't talk about these things, ñun ñëpp dañ soxla healing. We do not have that. Maybe some of the security officers, that could also be the problem for them. Kenn si ñoom yóbbuwuñ leen, ñu yóbbu leen counseling. Kenn si ñoom yóbbuwuñ leen, ñu seet leen seen mental status, because lii, loolu moo xewoon, that was the order of the day. For you to be up there, you should be able to torture someone for Jammeh. Nga dal di garaaw garaawlu, nga mbéj nit, nga def yooyu noonu yëpp. Soo ko defee si ngay am promotion, nga am attention sa kaw. So now suñu amee new system, I think these people need help. Dañ soxla ndimbal, dañ leen war a wax ne leen this does not work anymore. Time Yaya Jammeh, there was a military guy who was talking to me. Fanaa def ma gis fee na, I think he was at an event. Mu ñëw rek si suma kanam, mu ne ma, "Hey, move." You know, ma taxaw, ma ne ko, "This is a very old-fashioned way of talking to people. You don't talk to people like that anymore." Xam nga, booy wax ak nit yi, these people need to be trained on all these things. Naka ngay interacté nit ñi. Police fii dëgg la de, dañ dee rey moom, gis nañ ko ñun ñëpp. Wante bu ñuy ñëw ñu approach la, ñuy wax ak yow, xam nañ they talk to you with respect. Te bi ñu reyee ba pare si George Floyd, gis ngeen lu xew. Ñun fi ñu nekk nii, fii léegi tubaab boo fi romba, man defoon naa vidéo ma wax ko, ma ne ñun suñ tubaab bi fii léegi de extra nice. Du nekk dafa change. Moo tax doomi George Floyd bi wax ne, "My daddy changed the world." She was right. Loolu la George Floyd def. Te one thing tamit li ma gis, Gambia government, most of the time, I know people will tell you, li xew social media, bu leen nangu da ngeen act right now, because if you do, they will say it's because of the pressure from social media. Let me tell you this. These people who are speaking on social media, these people who are making videos on social media, they're Gambians. Bu fekkoon ne yeneen nit ñoo génn from somewhere, ñu ñëw toog di wax Barrow, dina ne di wax President Barrow or di wax IGP or di wax Gorgui Mboob, nañ ne ñiy wax nii xamuñ. The Prime Minister of the UK, biñ ko laajee woon, dafa wax ne moom every weekend daf dee dem dugga ak su free, daf dee dem dugga social media to see what his people are saying. Loolu la wax, because if you want to know what your people are saying, fii la dee xew. So do not think that the Gambians are trying to tell you what to do on social media or we're trying to force you to take action or something. This is your people. It's your people. The ones who are on social media, they're the ones that will vote for you. These are the people ñoo xam ne they're contributing to the economy of that country. Nit yooyu la, ñun la, it's us. We're not strangers. So everybody has a right to come out on social media to talk to the government, because not everyone can have access to them. Am na ñeneen yoo xam ne they do not know IGP, xëy na amuñ nombaam, xamuñ ko. They cannot just go and walk into the IGP's office. Mënuñoo def loolu. So the only thing they can do is to write on social media. So when we write on social media, foofu la government bi di ñëwee. Su fekkee ne, hello, Tukulóor. Hello? Naam? Naam? Ah, okay, hold on. Hold on. Yeah, be on le.
Fatou.
Naam?
I ye a loŋ, Adama Barrow, a be daameŋ to teŋ, i ye a loŋ kunuŋ moolu ye a fo n ɲe, a ko n ɲe ko Yaya Jammeh le fisiyaata Adama Barrow ti. I kept quiet. I couldn't say anything. Because even a month ago, niŋ meŋ ye wo fo nte ye, m be a fo la ko a maŋ ke tooɲaa ti. Adama Barrow bii, this is the same guy, if you remember, biriŋ a naata UN for the first time. Ate Adama Barrow kiliŋo le maŋ a fo ko, Gambians on social media, thank you for campaigning for me. Thank you for encouraging your family members to vote for me. You remember, niŋ Adama Barrow ye diyaamoo ke, nte le buka sii nuŋ ka a safee n na wall to. It is still on my wall. I even did a picture of him saying the same thing. So bii niŋ wo siita bii, i ka a fo ko i ye ɲaa kaasi social media la, that is the ultimate betrayal. Gorgui Mboob bii a be meŋ na Gambia, niŋ i ye a je a be a kaŋ, Fatou, a diyaata Adama le. A diyaata Adama le. So saayiŋ Gambianolu, the gallant sons and daughters of Gambia, alitolu miŋ be social media, ali be ali la kuwo la, ali a continue. Because Adama Barrow naata le a siita a ye a yitandi Gambianolu ko he totally disrespects us. Then let's show him ko Gambia maŋ ke a taa ti, anduŋ ntelu le ye a sindi jee, Fatou. Gambianolu miŋ be social media, Gambianolu miŋ taata i ye karte fayi, wolu le ye Adama sindi jee, anduŋ wolu le be Adama bondi la jee. Thank you.
Okay. Thank you, Tukulóor. Kooku di Tukulóor si, moom itamit call na, wax na xalaatam. Comme ni nga ko waxee rek, man, what I want to say is social media, they should not look at the social media as comme dañuy push pour ñu def action. I think li Gambia government war a def mooy di déglu social media, because seen nit yi ñoo fa nekka, and when they talk about their concerns, I think lii nekk na loo xam ne they should definitely be taken into consideration. If you look at the case of the police officer, kii, Kadi, you know, it was a good thing because social media la génna. And Kadi si boppam wax na loolu, te xam naa ne IGP tam xam na ne li ci ëppa lim seet si case boobu, it was on social media. When we posted that kii dafa deserve promotion, you know, a lot of people were like, "No," but then some other people, even more people came out to say, yeah, they think so. And then it happened. So social media influence na foofu in a good way. Waaye su ngeen bëggee xool ne if we do this, xam nga, the thing is, it's always, I don't know. So I'm not gonna be a Barrow basher today. I just want to talk about issue bi nga xam ne moom mooy li xew, di wax ne bii lañ bëgg a concentrate on right now, as this is the one on the table. Su ko defee IGP mu génn si benn Gorgui Mboob def na la loo xam ne def na sa credibility, the credibility of the whole police force questionable, because dafa am issue lu xew, dañ dóor nit, there were eyewitnesses, génn si nañ ñoo dañ ko dóor, moom laaj ngeen ko, mu ne leen loolu amut. For the entire police force to come out and make a statement and then later realize ne it's not true liñ binda, loolu is a big problem. Police bi dañ ko owe to the Gambian people pour ñu apologize. They need to come out with another statement to say that they were misled or tell us the reason, because lii fu mu nekk nii mu ngi ñëw, mu ngi gën a garaaw. So police bi ba tey ñun, they did not come out to tell us lu xew. Ñoom dañ ñëw condemn loo xam ne du loolu. So the police need to also come out again and tell us what happened. Nit ñi dañ ko war a xam si ñoom.
Te suñ buggee seen credibility, suñ buggee trust bi, nit ñi trust leen, I think the police need to look into this. Gorgui Mboob should not be, I don't know him. Yàlla xam na ne fooguma ne sax mus na maa gis, fooguma ne mus naa koo gis. I have nothing against him, absolutely. He's a family man. Lu ma gënaloon sax moom bi lii yëpp xewee, bi mu demee TRRC ak yii nii yëpp mu change, man loolu moo ma gënaloon. So nekku ne dama bëgg a ñu daaxa ko mu dem mu soona, that's not my wish. Waaye tamit li gën a important tamit mooy dëkk bi. Is Gambia that should be put first. It's not about me, it's not about him, you know, it's the country. So bu fekkee ne yaa ngi def leena loo xam ne mun naa indi problème, mun naa plunge in the country into loo xam ne dafa nekk issue, I think man su dee man maay Gorgui Mboob, man damaa génn ma def statement, ma wax ne mislead naa police bi, def naa lii, I am resigning. It is not going to kill him. Du ko def dara, dina mun a toog mu dem toppatoo soxlaam, because TRRC bi sax ngir lii bi génnangut. We don't know what's gonna come out si moom affaire am, lan mooy génna. So su doon man maay moom, I think he would do the right thing, mu step aside, mu bàyyi investigations bi continuer. Te tamit I hope ne the police will do the right thing by making sure ne medical reports yi ni nga xam ne mooy bu Ibrahima is not tampered with. Defuñ ko dara, jël leen medical report bi, ñu dal di ko jox lawyer sami ni mel. Su ko defee ñoom ñi nga xam ne dañ bugg a dem court, dinañ dem court, which is going to put the IGP in a very funny position, you know. So yooyu noonu yëpp na ko gars yi seet. Te police bi tamit, before I go, ngeen make sure ne nit ñi nga xam ne xale yu ngi fa mun nañ liggéey, xale yu smart, very intelligent, danga leen dee gis, the young police officers fu mu nekk nii ñu ngi on Facebook. We follow them, we know them. Dañ dee gis ni gars yi dee bindee, dañ dee gis ni gars yi dee waxee. We want a professional police force. Nit ki tamit nag, yéen police yi, yéen miy liggéey foofu, man yéen ñu bari yi nekk si kaw, yéen a ma mag. Maa ngi nii Fatu Network, dama jël, dama randu, dama dem ci gannaaw, ma bàyyi xale yi. Lu tax ñun we cannot do that? I'm not saying ne mag yëpp a war a bàyyi, but what I'm saying is, in instances lii jamono xale yi la. Time biñ tollu nii jamono xale yi la. So foog ñu step si gannaaw tuuti, ñu jiital leen, ñu seet lan la xale yi di def. Waaye we cannot, ñun mënuñ faa nekk depuis 1960 something ba tey ñu ngi xëccoo xale yi. Xale bu ñëw rek mag bi nañ génnee xale yi, ñoom ñu jiitu. Te dëgga dëgga dafa am yu ees yu génn, àddina bi moo change, technology dafa gën a advance, lu nekk léegi xale yi la gën a favor, du ñun, du ñun. So loolu tamit foog ñu nangu. Te su fekkee ne nit ki mun na, waxuma ne xale bu xamul dara de, nga ne because xale la rek na ñëw, wala because jigéen la rek na ñëw. No, it shouldn't work like that. Waaye man gis naa ne Angale yi seen programme boobu ñu dee def noonu bi Gambien yi di dem Angleterre, seen scholarship programmes yooyu, am na Gambien yu fa dem, ñu ngi si police bi, they doing very well. Why don't we try, you know, empowering those young people? Ñu indi leen ci kanam, ñu seet what they doing. Mag yi sax fu mu nekk nii, ñun boo demee léegi si benn, dama demoon si post office bi keroog pour dem post dara, ma fekk fa leena, dama ko bëggoon a nataal sax because dama, you know, daf ma laal. Dangay gis mag bi dafa nekk ci gannaaw, ñu dal di jël xale bi, ñu jiital ko, xale bi mu ñëw ci kanam, mag bi di ko won si gannaaw lu muy def. Because loolu moo gën a rafet. Foog ñu àddina bi moom abalante la. Boo demee bi yenn time xale yi ñëw, joxal xale yi. Mu ne dañuy avoid pour blame Barrow. I mean, but how long are we going to be blaming Barrow, and what is that doing for us? We've said that when everything that I had to say about Barrow not doing the right thing ak fu ñu toll nii, I think I've said that 5 million times. Wax naa ko. Nit ñi suñ ñëwee fii ñu ne the problem is the people around Barrow. I told them, I said, it's not the people. Man, kenn du blame kenn because of the people around you. It's not the people, it's the president. Moom la. Ñu ko ni ku nekk in the first place, doo mun a jël benn nit boo xam ne danga ko indi sa boor ngay wax ak moom te yow bugguloo ko, loolu duy am fen. Man, the people that I talk to, yes, maybe I get over 100 calls every day, but I pick who I talk to. The ones that I talk to, man maa decide to open up to them. These are the people that I want to talk to. I could have been here, ku ñëw rek ma ne la acca ñu dem. No, it doesn't work like that. So the president also has that same responsibility. So if he decide that lii ak lii laa bugga, it is him, it's his decision. Moom moo ko def. You know, maybe he's gonna wake up one day and mu dal di jóg, mu wax li nekka. Mun na am mu ne léegi xëj na man nii laa bugg a defee, waaye léegi whatever is happening around him, moom moo ko bugga. Yes, accountability start from the top, but we've been calling on the Barrow government to be accountable. We've been calling on the president to do the right thing. We did that 500 times, 5 million times. Wax nañ Barrow ne without him doing the right thing, loolu du xew. But if you look at this scenario, it's very simple to understand. When Barrow came in, he said, "I don't know. You know, I've never done this. I never even thought I will work for government." So he has these people, ñoo xam ne most of them are very greedy people. They took advantage of the guy.
They took advantage of him. Loolu mooy dëgg bi. Dañ ñëw ne ko, ok, xam nga nu ñuy def, yow li fi na ñëwal, wax naa leen ko, Barrow pour confuse ko is easy. Boo demee nga ne ko 95 plus 50 minus 80 times 20, maa moom a em si su ñëwee si math, because man soo waaye man sax, if you tell me that, dama laa ne ok, baala ma, ma binda ko, dinaa dugga Google ma seet ko, because man suma loo ma wax man te xamuma ko, damay dugga suma téléphone laa amee, ma dugga seet ko. Soo moom boo ñëwee wax ko loo nga confuse ko, su ko defee mu ne la technocrate sol le, technocrate sol le moom faal alin ni woytaa. That is the problem. I've been talking about that. What President Barrow needs to do when it comes to policing, he needs to have somebody boo xam ne will be on his side. Lu xew mu toon si kooku, mu ne ko léegi li xew nii, IGP brief na ma de, but yow, what do you think? Ñu brief ko, mu demati. Su ñëwee ne ko finance la, affaire finance la, lii ak lii moo xew, nga am sa benn expert boo xam ne sax xëj na mu ngi ca diaspora bi, nekk na koo xam ne gis nga liggéeyam, seet nga record am, seet nga kii kan la, lu muy liggéey, credible institution day liggéeyal. Nga oo ko moom itamit, nga laaj ko, nga ne ko man de, I had a meeting with the finance minister, waaye ABCD la wax, what do you think? Kooku tamit mu wax la, but you cannot take everything and leave it in the hands of people ñi la wax ne la they are technocrats. It doesn't work like that, because most of these people are very selfish people. Most of the people around you, they worked with Jammeh and they've realized ne time boobu noonu mënuñ woon a def lu bari. Lu gaa yi bëggoon, lu gaa yi bëggoon a jël, lu gaa yi bëggoon a def, they couldn't do it. Because time yi Jammeh, I'm not saying that there was no corruption, but it was not to this magnitude. Nekkutoon time boobu, rëyutoon nii. So léegi laissez-faire moo am, ku nekk lu la neex nga def. Moom moo fa nekk. Soo waxee ñu ne la waaw, atu technocratol bulu doroŋ, ntolu mu technocratol le ti, ntolu be fenkendi la. You know, that's what it is. That is what is happening. They just preying on this guy. He doesn't know. Everybody knows that. Loolu moom ndax luñ bugga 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 Adama Barrow, we know ne he does not know. We know that. Ba pare moom itamit defut ko soxlaam pour toog mu jànga, mu jéem a xam. Moo tax man I was insisting on that ne na am teacher. Let him have people on the side ñoo xam ne dinañ ko mun a dimbale. Su ko ñooñu dimbalee, ñooñu di ko waxal, su ko defee moom du confuse, because nit si boppam nature moo mel noonu. Nit ñi dañ bari nit ñu selfish ñoo xam ne duñ la wax digga bi. I have said many times ne man, I believe ne his heart is in a good place. Maybe his heart is in a good place. Su heartam bi nekkee in a good place, waaye xamut, nit yi ñoo nekk di ko wax wax yoo xam ne, you know, moom understand ko. That could be the problem. Maybe he's overwhelmed. He cannot do it. He said it. When he came out, he's like, "Man, munuma. I'm confused. I don't know what to do. I've never thought that." He didn't use the word confused, but he was saying ne he never even thought ne dinañ toog si government, much more nekk president. So lii nii yëpp moom moo xew. For now, what he need to do, I think it is also about time. Now that the elections are around the corner, it's going to be next year. I think President Adama Barrow should also try to make a difference si li nga xam ne moom moo des si lii. Seetal bu baax, have people around you ñoo xam ne ñoo nekk sa friends, people that you trust, ñu dimbale la. Because what they are making you believe nii, ku wax rek ñu ne la ñii dañ mer, ñii dañ lele. Yes, mer nañ. Li tax ñu mer mooy suñu affaire yi dëkka. Lu tax ñu mer mooy where we wanted our country, we're not seeing it going to that direction. Su fekkee ne there was a roadmap, we could have said ne, okay, ñu ngi am obstacles, but eventually this is where we are going to go. But we do not have a roadmap. There is nothing. We heard about the NDP. What happened to the NDP? We don't know. We heard about the think tank. Think tank bi nga xam ne moto yu ñëwoon nañ, lu nekk amoon na. All of a sudden, the think tank is dead. I saw the cars, ñu ngi dem around, moto yi nit ñaa ngi koo dawal. What happened to that? I don't know. What happened to the NDP? I don't know. They've actually even started registering a political party. What happened to it? We don't know. No executive, no nothing until now. We do see them going around meeting. Loolu rek soo ko gisee from a distance, the people who are inside may not know these things. They may not see them because ñoom ñu ngi ci biir. If you are inside, you don't see these things. Because yéen xëy na yéen a ngi wax, you think that everything is fine. Waaye ñun mi nekk ci gannaaw, we are looking te we are seeing ne what is happening. Dafa mel ni dara duy complete. Everything is helter skelter. Loolu laal nii mu dugga fii, léeg-léeg jaxasoo, lii stop, lii, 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 lii. They need to sit down, ñu xool from within ñoom seen boppa. Dem leen cabinet, ngeen toog, ngeen xalaat, ngeen seet, what are we doing? Li nga xam ne mooy tax lii nii yëpp di xew. What are we doing? Li tax nit ñi yëpp ñu ngi nekk di wax, lii yëpp mënut a nekk iñaan. Because fii kenn joxu fi kenn reer, kenn joxu fi kenn añ, kenn fayu fi kenn luwaasam, kenn fayalu jëndalu fi kenn motoom. Xam nga, soo lii du mun a nekk iñaan. It's not all about loolu, because Gambien bi dafa gaaw ci loolu. Su waxee dara loo xam ne demeewul noonu, mu ne dañ ma iñaane, dañ iñaane ko, gaa yi tam dañ bugg a nekk foofu noonu. Dëgg la, mu ne today you are too nice to President Barrow. Wallaay man loolu sax dama soona. Xam nga yenn saa yi tamit dangay tàyyi benn wax bi dañ ko wax ba soona. Liñ bugg a gis rek mooy ñu gis action.
Ñu gis action fu mu nekk nii, gaa yi jóg, ñu dal di liggéey. Ñun loolu rek lañ bugga. Fu ma dem dugga fii, office bu ma dugga fii America fii, fu ma dem dama dee feel, dama dee ne lii ñun suñ ko amoon suñ dëkka. Plane bu jóg ma ne lii buñ ko amoon. Tali bu ma gis su ma génnee fii dem Orlando, tali yi su ma ko gisee, Gambia moo dee ñëw si suma xel. Lu ma gis lu baax, Gambia moo dee ñëw suma xel. Su ma demee si grocery stores yi, ma gis customer service bi nu ñuy def nit ñi, man du ma dee dégg fii sax kenn wax ne kii daf ma iñaanee ma. Yooyu duma koy dégg fii. Ak tamit ñëw rek ne kii daf ma hate. I don't hear those things. Yooyu yëpp si ñun la am. Yooyu yëpp si ñun la am, because they use those things pour shut nit down. Soo waxee yooyu def dee mën a shut down nit su fekkee ne yow understand loo. I didn't have anything hot this morning. I only had a smoothie. So mu ngi jàpp suma baat bi. So loolu moo dee xew, because dañ suñ la buggee stop rek, these are some of the things they use. Da nga iñaan, you know, da nga bugg a liggéey, amuloo liggéey fii, kenn du ñëw fii. These are common, because when they do these things, they're trying to silence you. Suñ ko waxee rek, yow di nga ne xaaral ma noppi, kon dañuy wax. Waaye loolu existe, loolu amul, du loolu. We're just all passionate about our country. We've seen young people ñoo xam ne they should be given opportunity. Ñu ngi ci dëkk boobu ñu liggéey. Look at somebody like Fati Network, li fa xew gis ngeen ko. Look at what the young people are doing. Omar Wali, before he took a break, you've seen what he was doing. He was doing great. Look at what Lamin Jai is doing. Look at what he's doing now. Fu mu nekk nii, moom moo nekk ci place boobu, leading that whole team. Man fii laay toog, I see stories up, I see things up, and I'm following what they're doing. I make sure that I look at the numbers that we have. Are the numbers going up? Are the numbers coming down? And we're doing very well on every social media bi nga xam ne platform boo xam ne ñun ñu ngi fa. Look at xale yi nekk foofu di report, they all doing very well. Su ma ñëwoon ak mu yëpp, ma toog ci kanam ne leen ba tey maa fi nekk. News review bu jot ma xëcca toog, announcement bu xew ma xëcca toog, interview bu xew ma xëcca toog. Ni ko noonu ñii lu ñuy mun seen talent, nobody would have seen it. So I think it's good to give opportunity to the young people. I'm calling on the Gambia government to also look into that. Xale yi ñoo fa nekka, millennials yi. Man bu fekkoon ne sañ man, if it was my government, ñoom laay indi de, because lu ñuy liggéey, xale bi nekk si Heroes Award bi, Fatmata kii Mambure, she made the work so easy. Ñun ñëpp ñu ngi fa toogoon nu ñuy defee online voting bi. Xale bi de computer bi la téye, laptop am bi, cak cak cak, dugga na, set up na yëpp. Dama tiit. Loolu yëpp ñoom ñoo ko def. Millennials yi ñoom ñoo amee àddina bi. Foog gaa yi open up, ñu bàyyi xale yi ñu dugga, ñu jàppale leen. Foog ngeen bàyyi xale yi ñu ñëw, ñu jàppale leen, because lii yëpp yéen mënu leen koo def. Saafoon ngeen time Yaya Jammeh, loolu rek sa doy na. Loolu boo ko defee bari na. Léegi nga mun a may nit ñi tamit yeneen xale ñu jàppale leen. Bu dee da ngeen di nekk ci gannaaw sax, ngeen jàppale leen. Ba tey mun ngeen faa nekk, waaye jox leen xale yi opportunity. Dafa am yenn liggéey yoo xam ne foog ngeen def loolu. Su ngeen defutee loolu rek dafa naxari. Te ñi leen dee gomloo ne leen dañ leen iñaanee, loolu amut. That's not true. Loolu amut. Yëfi dëkk bi la def ñu dee métti, because dëkk bi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokka. Xoolal li xew nii, bad publicity bi ñu ngi ci Twitter bi, Gambien yaa ngi all over the place, ñu ngi wax ndo kii góor gi Mbuub dafa dóor nit, dafa dóor nit. Yow saa yu nekk ci loolu ngay yëngu. Xale yi sax wax nañ ko, ñu ne danga dem ba dóor dina ne leen man def naa yu gën a garaaw lii, dara nekk, dara génnu ci. Loolu is a problem. You have no right to hit anybody. Benn luwaa mayut la ko ci dëkk boobu noonu. Waruloo dóor kenn, waruloo yóbbu kenn mu béyi, unless and until su fekkee nit kooku dafa dem court, ñu charge ko, ñu tëj ko with hard labor. Façon yooyu noonu su amee, dañ dee mun a dem ñu liggéey, fekka luwaa dëkk bi ñoo leen jàppa, ñu dal di jël loolu teg ko ci. Waaye yow loolu amuloo benn right pour def ko. IGP, we hope ne case bi doo ko bàyyi nii. Ñu ngee déglu, waaye we hope ne IGP dina génn si office am, dinañ leeral. Last week rek police yi yéen a ngi def ñun ñëpp ñu proud. Everybody was happy and proud of the police. Jigéen bi nga xam ne moo taxaw si ndox bi, nit ñi yëpp kontaan, Gambien yëpp jóg jàppale leen. Ñoom Moustapha Ndiaye yóbbul nañ ko xar, ñi yóbbul nañ ko xaalis si ron ñoo xam ne sax announce suñ ko si media bi. Ñun def nañ tuuti fundraising. In fact sax bi mu demee Fatu Network, mu ne kër la bugg a sampa. A few people called me, ñu ne ma suy sampa kër, man dama koo jox cement. Two people, two very prominent people in Gambia told me this. I did not announce it. Waxuma ko jigéen bi, waxuma ko Manga. Yeah, I think I told Manga. You know, two people reached out. Ñu ne ma man kii saa yum demee ba am kër gi, just Fatou, reach out to us, we'll buy cement. Ñu ne ma we'll buy cement and give her. Keneen ku nekk Angleterre tam reach out na, mu ne man tam I'm ready to support her. You made all of us proud. Just last week fii, this presentation was done on Friday. Saturday, si weekend bi rek ñu dugga rek, ñu ne góor gi mu dóor na nit. Yéen tamit lii baaxut. Ngir Yàlla, we hope ne you will do the right thing.
So I'm going to stop this live video right here and hoping that we will receive some very good news from the police. We hope that the IGP will come out and he will explain and say that the statement that the police PRO issued was, they were misled. Ñu apologize to the family of Ibrahima, and we hope that they'll be able to talk to these guys because they also want to take the matter to court. Ndax loolu baax na pour IGP. Yenn saa yi it's not about doo seet ego, doo leen seet ne waa social media Gambian leen bi jee suñ waxee, suñ acté, dañuy ne ñun ñoo tax. Du loolu. What they need to do is to be able to work with the Gambians, because soo déggee ñu ne police is the citizens of the Gambia. So if those people do not have your trust and they don't have confidence in you, there's nothing that you can do. Li nga xam ne lii rek ngeen di nekkee. Every day people are gonna be after you on the social media, and this is not what you want. We all want to be proud of our police force. Te boo seetee, there are very good policemen and women foofu. Man, I can say that because léegi-léeg nga taseeg ñoom, nga gis leen, they are very good people there. So tamit ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ku mel ni góor gi Mbuub moo leen di cause nightmare bii nii yëpp. Now you have to weigh your options. Is it worth it for you? Noonu ngeen bugg a toogee, ngeen toog ak koo xam ne dina tax youth si ñuy génn ci mbedda bi di def yenn affaire, ndax jaral na leen ko? Su yéen da ngeen war a choose léegi between over 60% of the population and one person. Ngeen seet ban moo leen gënal. Su ko defee, then you can go to that direction. Loolu la. Ok, waaw, mu ne kii, mu ne Talib the same la. Mu ne Talib tamit soo seetee business am lu muy def, mu ne is run by young people. I think young people, they're the future. Ñun ñëpp, is not, nekkut ne ñun ñëpp dañ nekk ñoo xam ne dañ màgget wala dañ mag trop, waaye li xew mooy affaire bi moo change. Loolu moom moo tax yéen gis ngeen ñun li ñuy liggéey media bi mooy loo xam ne dangaa dem ba 70 something yaa ngi read news. Ñun suñ liggéey bi moom am na loolu dafa yàgga, liggéey bu yàgga la. Di nga mun a dem as long as sa memory bi mu ngi dox right, di nga always mun a continuer. Waaye foog ñu jox xale yi ñoom itamit ñu indi liñ mun, su ko defee ñu bokk kook ñoom, ñun ñëpp ñu liggéey. So Gambia Police Force, I hope ne you'll do the right thing. The young people that are there, ñoo xam ne they are trained in the UK, bari na si ñoom. And the DIG, I don't know him, but I heard very good things about him. Saa yu nekk lu nit yi dee wax mooy he's very experienced. He was in admin, ñu ne si police bi, ñu ne he knows the police very well. I'm also worried about this issue right here. Ne I think I got word ne IGP is going to retire. His contract, he's on contract right now, so his contract will end, ñu ne end of this month. I hope ne President Adama Barrow duñ ko naxaat, ñu ñëw indil ko, because léegi I'm hearing ne dafa am benn group of people yoo xam ne ñoo dee hire nit yi. Dégg naa recently am na yenn xale yu góor yu nekkoon ci diaspora bi, they very close to ministers yi ñu wax ne ñooy doxal dëkk bi, ñoom ñoo dee tànn. Léegi ñu ne Barrow ne ok, fen kaari ki jee defal kii foofu, suñu leen ko waxee rek ñu ne mu jël. I hope ne IGP retirement am bi du jot ñu dem indil ko beneen nit tamit ci biti, ñu ne ko kaay nga jël kii, te fekk police bi, because police bi soo ko seetee morale foofu noonu mu ngi xaw a low because of li nekk di xew. Police yu bari, I spoke to, I know some people ñoo xam ne they've been there for a long time, ñoo xam ne morale si ñoom is really, really, they're not motivated anymore. So we hope ne they will do the right thing su ñëwee si IGP su time am bi pare, ndax gars yi duñ dem ne ko léegi kaay ñu indi. Ñang Jaay démb def na vidéo, wax na suñ mbokk yi waa Banjul. Xam nga ñun moom fuñ jàpp rek moom noonu la, dañuy ne léegi nañ lifin ñëpp ñu indi suñ nit ñi. I hope ne du ñëwati ne ko jëlal kii, please. Su kii paree, su IGP bi Mamour Jobe, su fekkee ne renew leen contract am bi, suy ñëw, make sure ne nga am the right person there. And the Minister of Interior, we've not heard you say anything depuis bi nga ñëwee ba tey. Ñu bari wax nañ ne mun nga sa liggéey. Others have an issue because you serve Jammeh. I really, I don't know you like that. But what I'm saying, I hope ne you, yéen ñëpp, you will do the right thing. And most of these government people, I don't get to get myself to be close to any of them. It's because there is no need for me to do so, and I also want to be able to speak my mind su wax bi jotee, because soo demee bay dugalanteeg ñoom, ngeen di koolante téléphone, am na yoo xam ne boo ko buggee wax doo ko mun a wax ci ñoom, di nga seet kóllëre. Te man nag moom, xam nga man noppi bi moom, wax dëgg neex Yàlla, su ma ko buggee sax duma ko dee mun, parce que dëkk bi bu la soxlee foog nga jóg. Soo li ñuy wax rek, affaire yi dëkk bi moo dee tax ñuy wax, waaye it's not out of nit lañ bañ wala kii lañ buggut wala kii lañ likeut. Most of the time sama nit yooyu xaw ma leen, the people that you're talking about here, góor gi Mbuub, I don't know him, te I know ne moom tamit xëj na sax xamuma. Waaye wax naa leen ne benn time lu tax gars yi police bi ba tey am na ñu xiilut. Wax naa leen benn guddi dama amoon gan, so we were driving around, dafa bëggoon a dem si benn club, and then we were in the car, I think it was 2 a.m. Police bi stop ma, mu ne ma: "Yow Fatou Camara, li nga waxoon ci man ba nga nekkee ci struggle bi." Fekk man xaw ma woon kan la sax, mu ngi si trafic, mu ngi téye fetel.
You know, it was scary because man xawma kii lu muy wax. I had to apologize. Ma ne ko nga jégal ma li xew, loolu liggéey bi la woon te it was not about you, it was about yëfi Gambia ak time boobu Yaya Jammeh nekk fa. That was what it was about. So moo tax ma ne ba tey most of these people tam dañ soxla pour ñu heal. It would be good bu fekkee ne mun nañ leen a provide a counseling, ne leen li xewoon before, it was not dara, xeex la woon, loolu moo taxoon lii yëpp xew. I think, I hope ne lii yëpp they will do for the police, su ko defee they can start doing the right thing. But thank you all very much pour seen time. Comme ni ñu ko waxee, li tax rek ñu jóg mooy affaire yi Gambia, te affaire yi dëkka moom saa yum jógee ñu oo ñu ci, ooyu ñu ci, dinañ jóg ñu wax. So we hope ne IGP will do the right thing in this case. Ñu ngi déglu te bul foog ne social media ñu ngi la pressure, lifin lañ, ay gan lañ. Ñi lay waxal nii mooy nit ñi nga xam ne waa dëkk bi la, ñii ñooy ñi votoon, ñoom ñooy wax. So they're not trying to put any pressure on you, they're just trying to get you to do the right thing. I think that's very important. Okay, Penda, thank you very much for putting a smile on my face. I appreciate the message. It's very sweet. Thanks for the kind words. Thank you all very much. But next time, inshallah.